Impôt ñoom dëkku Askandari boobu. Ba Sul Xarnayni màggee dëgër, dani ko galagkat ni muy def, dañuy dajale or wala wurus ba mu bare, ñu ruyal ko ba mu tol na bal, ñu jox ko beneen réew bi impôt. Ba mu demee ba dëgër la bind leetar ne ko loolu mënatu la ne, te nekkagul buur, nekkagul dara, ni ko lii ngay laaj waa dëkk bi mënatu la ne. Xam nga la ko buur ba tontoo? Da koo jox balu football, ne ko boo demee ngeen joxal ma ko, ni ko na football, day xale ci fo la toll. Bu ma laajoon ay baayam du wax loolu, waaye maa ngi koy dénk, bu ma déggateew làmmiñam danaa dagg boppam, danaa xar bopp bi ci digg bi, ñaari jubbam ñooy ñuy wax danaa ko xar. Sul Xarnayni nag, lu tax ñu tudd moo li muy firi mooy boroom ñaari jubb yi, boroom ñaari jubb yi, ñii ni boroom ñaari béjjén yi. Sul Xarnayni nag léegi lan moo tax mu ñu tudde ko boroom ñaari jubb yi? Am na ñu ni bopp bi moo amoon ñaari jubb, waaye kenn mus koo gis, mbaxane rek la ci daan këpp. Benn jour rek la kuppi mbaxane mi rek am ko ko bett, benn nit bett ko gis ko, waaye ba mu ko gisee mu tiit, ñemewu koo wax. Mu toog ba ca àll ba, waaye xam nga ñenn ñi rek, ñenn ñi rek mënuñoo denc secret. Mu toog ba mu yàgg mënu koo bañ a wax, mu dem ba ca àll ba gas ba mu xóot, daan ni buur bi am na ñaari jubbeey, ëf ko ca pax ma suul ko. Ndeke suulaale na ca benn gere, gere boobu sax nekk garab, sàmm ba jaar fa dagg ca yett ko def ko tuxura. Bu tuxuraa rek, ndeke tuxura gi li muy génnee mooy buur bi am na ñaari jubb. Da ngeen wax ci pour wax la ni nettali dafa am ñoo xam ne feeg defuñu ko du ñu am jàmm, moo leen di dundal. Dafa am ñoo xam ne nettali rekk a leen di dundal, leneen du leen dundal. Lu ñu gis feeg nettali wuñ ko du ñu am jàmm. Ñu ni buur bi Sul Xarnayni, looloo tax ñu tudde ko Sul Xarnayni. Ñii ni déedéet, dafa moomoon penku ba soow. Ñu ni kon ki moom penkook soow mooy Sul Xarnayni boobu nag moom siiw na. Ñu ne loo tax ñu tudde ko ko. Am na ñu ne woon sax nit la woon koo xam ni melokaan wi dafa ñuuloon, taxul woon mu xees. Waaye lu ci mën a xew jàmm daal, laaj nañ ko yonent bi, Yàlla ne ko wa yasalunaka, daañu la laaj ñoom yahuud yi, an sil Xarnayni, ci histoire Sul Xarnayni al Askandari. Am na ñu ne yonent la, waaye du yonent, waaye nag nitu Yàlla la woon, ndax ku baax la woon, ku maandu la woon, ku amoon xam-xam la woon, ku laabiroon la woon, ku daan doxal diineem la woon. Moom nag mi ngi ñëw ci diggante Isa, jamono Isa ak yonent Yàlla Muhammad, ci diggante boobu la ñëw. Yàlla ne yonent bi xul waxal neel sa gaa yooyu sa atloo danaa leeral, danaa nettali aleykum ci yéen sikkaran ci net ci xibaar, sikkaran ci nettali nu alquran, minhu ci istuwaaru Sul Xarnayni moomu. Innaa naka ñun Yàlla makkan naa, saxal nañu, yombal nañu la ñool ñeel Sul Xarnayni fil ardi ci àddina. Yombalal nañ ko muy dem ci àddina fu ko neex. Wa aataynaahu, jox nañ ko, min kulli shayin, ci lépp lu mën a doon, sababan, xam-xam ak kàttan gu ko yóbbu ca loolee. Sababan, lu mu doon lu nekk jox nañ ko ca sababan. Sabab mooy xam-xam ak kàttan bu ko jotalee ca loolee. Waaye nag fa at baa mu sóobu topp xam-xam baa kàttan ga, fa at baa mu topp sababan, yoonu kàttan ga ak xam-xam ba, sóobu yoonu jëm wàllu Maghrib, muy Maroc ak la ko wër. Hatta isa balaxa, muy dox di dox ba jot maxriba samsi, ca sow waayu jant ba ci bëti nit ñi.
Xam nga li mu bëgg a wax mooy jant fi muy soyee da ngay jàkkaarloo ba yàgg mu mel na lu dugg ci suuf, te boobee mu dugg ci suuf nga defee ni dugg na sona, am na ñoo xam ni mi ngi door a fenk ci ñoom. Kon yow dalaa raw rek sa guddi ñëw, am na ku mu tiim bëccëgam ñëw. Kon boo nee moom mu dox ba fa jant bay sowe day xaw a doy waar, waaye ci sowuwaay jant ba dem na ci booru sowu ba àgg ca ndox ma, ba mu gis jant ba na mele na lu dugg ci biir ndox mi, fekk te yow dafa continuer rek bëtam a ko raw, bëtam la raw. Moo tax mu ne ataay saa balaxa ba jot maxriba samsi, sowuwaay jant ba ci gisam, wajadaha mu fekk ko foofee taxrubu jant ba di so fii aynin ci sewnde xami atin bu di bënit. Mu xool foofee daal ban bu tooy bu ñuul ba, mu gis jant ba, mu koy xool di ko xool ba gisatu ko, baru kese lay gis, kon jant ba sona. Waaye wajada mu fekk indaha foofee xawman ay nit yu weddi Yàlla, ñoo xam ne ay yéefar lañu. Xool naa ñu wax ni yaasal xarnayni, ee yow sol xarnayni, ima benn dañ ko koo ilham nag, dañ ko koo wax ne ko ima benn antu asiba nga mbugal nit ñoo ñii geddi Yàlla, nga mbugal leen ci rey leen, waaye ima wala benn anta taqisa nga jàpp bihim ci fihim ci seen biir usnan, def leen ay prisonnier, def leen usnan ci njekk ak teraanga. Benn nga rey leen wala nga jàpp leen, tëj leen bañ nangoo gëm Yàlla. Xaala daal di wax moom Sul Xarnayni tontu na ne amma man daal ka nga xam ni zalama dafa tooñ bokkaale Yàlla, fa sawfa nu'asibuhu, xas nañ ko mbugali te mooy dañ koy rey. Su ma topp bu ñu ko reyee ba pare yu raddu delloof ko ilaa rabbi ci boroomam, fay su dellusee ba ci kanamu boroom yu asiboo dana ko doo gën a mbugalaat moom sunu borom asaaban mbugal nukkuran, mbugal moo xam ni dañ koo sib, kenn bëggu ko. Danañ ko rey fii ku gëmul Yàlla, te bu demee ci Yàlla, Yàlla lakk ko. Loolu rek la. Ki gëmul noonu lañ koy def. Waa maa man daal ka nga xam ne amana dafa gëm, wa amila mu jëfe saalihan jëf ju yiw ju baax ja, te mooy farataak sunna sa, fa lahoo ñeel na ko jasaan ak pay alxusna gode aji rafet, te mooy dem aljana. Ba léegi si wax ji nii rekk la. Képp koo xam ne yaa ngi dëkk ci lu dëng, dëkk ci lu bon, bañu rey la ca loolee, soo paree Yàlla boo demee ci sunu boroom, ah xanaa mu jéggal la, bu la jéggalul dana la ca tegal leneen lu gën a garaaw. Képp koo xam ne yaa ngi dëkk di def lu baax, di ko wax, di ko xalaat, àjjana rek mooy sag pay. Yàlla nan ko Yàlla defal. Te itam wasa naqulu daañu wax lahoo ñeel ko yusran ak yombal, yusran ak jàppandi, min amrinaa ci suñuy mbir. Su ma topp moom Sul Xarnayni at baa tofal na ca, ma ngay dox beneen yoon, at baa tofal na sababan weneen yoon wu muy jëfandikoo ci xam-xam ak dooleem jëm masrex, jëm penku. Dem na soowu gis fa lool, ma ngay jëm penku. Xataa isaa balaxa ba jot mat li a samsi, fenku waayu jant ba, mooy fa mu gisee ni fa la jant bay fenke, waaye du fenku waayu jant ba xaqiiqatan. Comme yow sa fenk waayu jant nii nga defee fi la jant bi fenke, déedéet, yow sa jant fi fenke ci misaal. Foofu la jant bi di fenke. Am na koo xamante ni bii ni moom yow sa jant a ngi fenk, am na koo xam jant ma ngi so. Mi ngi noonu. Wajada fekk na foofee tatloo muy fenk jant ba alaa xawmin ci nit ñoo xam ni lam na cal sàkkul satran lu leen di muur lahum di leen ñeel min dooni haa lu dul jant ba. Fekk na fa ay nit yoo xam ni seen digganteeg jant ba dara doxu fa, duy garab, duy néeg, duy yére yu ñuy sol. Wajadaha tatlu, fekk na jant ba muy fenk alaa xawmin ci nit ñoo xam ni lam nacal, Yàlla ne ñun sàkkunu satran Lu leen di muur, lahum di leen ñeel, min dooniha wëlif jant ba, amul dox seen diggante jant. Yàlla nee na kasaalika, naka noonu ma waxe loolu, waqad ahtat naa, ci lañu peege bi ma la day lépp loo xam ne ma nga ca Sul Xarnayni ci njumtuwaay yeneen xabaran, muy xam-xam bu leer. Ma ngay jëm beneen troisième voyage. Su ma at baa mu toppalaat ca sababan, beneen yoon, sababan ci sabab, ci xam-xam ak dooleem, hatta isaa balaxa, ba jot, ma ngay dem nag bay na saddayni, ca diggante ñaari doj ya ca réewum Turk. Fa la fekk ñaari doj, waaye wajada, fekk na, min doonihima, ca gannaaw ñaari doj ya, am na fa xawma nit ñoo xam ni laa yakaadoona, xawaawuñu, yafqahuuna, di dégg, xawlan, langage bi ñii di waxe. Laa yakaadoona yafqahuuna xawlan. Ñoom ña ca gannaaw doj wa xamuñu sax langage bi ñi ci kanamu doj yi di wax ak moom mii langage bi muy waxe. Ñoom jant fenku, kenn xamul daal ñoom ban langue la ñuy wax. Xaaloo, ñoom ñama fa fekk ña ngi ko naan: yaa Zal Xarnayni, yow Sul Xarnayni, inna Yaajuuja, naka Yaajuuja woom ak Maajuuja, ñaari giir lañu ñoo xam ni rëy nañu, njool nañu, bon nañu, am nañu doole, bon nañu. Ñee ni leen Yaajooja ak Maajooja mii nag am na histoire yu baree baree bare yuñ ci wax, waaye duma ci nettali fii benn ngir ñaar. Nettali woon naa ko fi benn, ñaareel ba mooy histoire yu ci bare wérul, wérul. Nee nañu dañuy ñëw mujjug jamono, ñooy rey nit ñi, lu ñu jot lekk ko, nangam nangam, yooyu yépp wérul. Ñoom daal ñaari giir lañu, mufsidoona, yoo xam ne ñooy yàq, fil ardi, ca seen suuf soosee, ci bew, ku ñu jot jaay la doole. Ñii nag di wax ak Sul Xarnayni, ñoom sol Yaajooja ak Maajooja dañu leen a lëjal, fu ñu leen jàppe rey leen, duma leen, jàpp leen, def leen i jaam. Léegi nag ñoom ñu daal di koy tawat Sul Xarnayni, ne ko: fahal naj'al, xanaa du nu dajale, moo ndax ñun du nu dajale xarjan, ab lempo, laka, bu lay ñeel yow Sul Xarnayni. Lan moo tax ñu lay dajale lempo bi? Ala an taj ala, ci nga sàkk, ci nga defar, saddan, ab peg, bay na naa buy dox sunu diggante ñun, wa baynahum, ak diggante kàccoor yële di Yaajooja ak Maajooja. Comme ci diggante ñaari doj yi ñoom am na fa puq ndoll boo xam ñoom fa la ñuy jaar di leen fekk si, di jàpp ci ñoom, di leen duma, di jàpp ci ñoom, di leen yóbbuwaat ca seen réew ca gannaaw doje, di leen defi jaam, te foofa rek lan mën a jaar. Ñu ni Sul Xarnayni: kon kaay ñun ñu dajale xaalis jox la, nga fattal ñu bën bën bii nga xam ne ñoom fi leen di jaar di ñëw ci ñun. Est-ce que yéen a ngi dégg? Xaala daa tontu moom Sul Xarnayni ni leen: waay yéen, maa la nga xam ni makkan nii saxal na ma ko, saxalal na ma ko rabbi, sama borom, fii ci lool yi, ci xeetu alal, ci xeetu kattan, xayrun, moo gën fuuf li ngeen may dajaleel di ma ko jox. Li ma Yàlla jox ci alal, jox ma ko ci am-am kay, jaratul ngeen di dajale dara di ma ko jox. Yéen kay xam nga lan laa bëgg? Fa a'inuni, bu ngeen ma dee dimbali, na ngeen ma dimbalee bi xuwatin, ci mbooloo, bi xuwatin, ci kattan. Seen doole rek laa soxla. Su ko defee léegi isaal ma def radd man peg bu dëgër a dëgër, bay na ko bu dox seen diggante yéen, wa bay na ma ak diggante ñële di fat jaar ci bunt bi leen ray si. Mel na dañ koo laaj nan lañ koy defee, mu ne xam ngeen bu ngeen bëggee ma fatt bunt bi ba ñoom dootuñu fi jaar, aatooni, indil leen ma subural xadiid, ay dogeti weñ yu ñuul. Maanaam andil leen ma fer, ferrailleur, Am na ci ñiy jaay fer, nu ñu koy tudde, ñiy dajale fer bi, ñiy dajale fer bi di ko jaay, ah, feeraay. Waaw, dañuy ñëw dajale fii sant yu yàqu yi, dajale daggitu oto yi. Am na sama benn waay, otaam bi damaa bëggoon a yolli ko rek jaay ko ferrailleur yi, ndax waxuma la bon gi oto bi bon, waaye comme moom dafa gaaw a gëm li oto bi bon bon, ki ko jaay bëggul mu xam bon bi. Bis bu set mu ne ko: "Yaa ngi defar oto bi?" Mu ne: "Waaw." Mu ne ko: "Bu baax, bu àggee da nga xam ne oto la de." Ma ne ko: "Wax na dëgg de, bu àggee da yow bu soobee Yàlla nga àgg. Oto bii de ma bëggoon koo jaay ferrailleur yi ñëwatuñ, dama leen koo bëggoon a peese lool rek, peeseel leen oto bi." Na góor ga defoon, dafa am ab sëriñ ñu jox ko oto, oto bi nag màggat. Sëriñ bi di dawal oto bi, waaye sëriñ bi lu mu am rek oto bi la koy réparé. Mujj yàgg muy jaay ci xar yeeg bëy yi di réparé oto ba yaa gétt gi jeex, xamatul nu muy def daal, amatul ci oto bi pexe. Mu xëy ni taalibe yi: "Gasal leen ma am leen ci buntu kër gi." Gaa yi nag man de sëriñ xawma lu mu lay lu muy doyee leeñ mi. Ñu gas leeñ mi ba mu xóot a xóot, mu ne: "Ba ma xël leen ma oto bi ci biir." Ñu ba ma xoj, mu ni: "Suul leen ko." Ñu suul, mu ni: "Bala maa suul ma suul." Moo tax koo bëgg mu torax rek may ko oto bu bon. Waaw, bu mësul am oto may ko oto bu bon, du bëgg a tàqale ko oto bi, lu mu am defar ko, defe ni dana baax, te balaa baax moom oto bi moom yàq lu mu baax le woon. Léegi nag mu ni: "Dajaleel leen ma fer bi nekk ci réew mi yépp, dajaleel leen ma daggiti yooyu ngeen indil ma ko, jalal leen ma ko." Xataa isaa saawa, ba mu tolloog bay na sadafay ni ca diggante ñaari doj yooyu ñuy jaar di leen duma si. Ñu def ko ca, ñuy dajale di indi, di dajale fer ba di indi. Xaalam wax ne: "An fu xoo ëf leen." Xataa isaa jaalahoo, ba ëf googu def weñ gu ñu weñ yooyu ngeen juug, ëf leen ba safara woowu def weñ gi naaran aw safara. Maanaam def leen, ëf leen ko, lakk ko ba mu xonq ba mel na safara. Defe naa ni loolu tëgg yi danañ ko gaaw a xam. Ñiy tëgg lakk weñ gi ba mu xonq, weñ gi bu xonqee day daal di mel na safara. Su ko defee la safara doon man rek lay man. Xaala mu wax lool ne: "Kon léegi nag comme def ngeen ko, aatoon yi indi leen ma afrix, ma bëbb, ma sotti xitran ngorde alayhi ca kaw weñ gu ñuul googu ñu lakk ba mu xonq. Aatooni xitran afrix alayhi." Loolu la bëgg. Aatooni indi leen ma xitran ngurde afrix, ma sotti ko alayhi ci kawam. Xam ngeen ngurde mooy lan? Ngurde mooy përëm wala xànjar buñ ko toggee ci safara yi ba mu nekk ndox, loolu mooy ngurde. Mu ne nag comme lakk ngeen weñ yi, sotti nañ ci bunt bi weñ yi, juug ko fi ba mu bare ba fatt foofu, ñu lakk ko ba mu xonq coy. Léegi nañ dem fee baxal, dajale përëm yéeg xànjar yi, ñu baxal ko ba mu nekk ndox, ngeen jox ma, ma sotti ko foofu. Bu woowee nu muy def? Jeex na. Noonu la ko def. Moo tax mu ne comme lakk nañ ko weñ yi ba mu xonq, léegi aatooni indil leen ma xitran ngurde afreex, ma sotti ko alayhi ci kaw weñ bu ñuul bi nga xam ne moom la ñu lakkoon ba mu xonq. Ah waaw, suude laa leen bëgg a wax, waaye suude noonu mu wax noonu da koo suude, waaye maanaam bunt bi bu fi sotti woon weñ gu ñuul gi ba mu kii, mu def ko ba toog ko ba mu xonq, bu ci sot ba xaleelee, bu ko ci sottee, bu bàyyee, bu woowee nu muy def? Day fatt dëgër këng. Xam nga lu tax mu sotti ko? Bëgg na mu dëgër, waaye bëgg na ñoom ñi nga xam ne ñoo bon daan jaar fële, bu ñu yéegee ci kaw day rattax, du ñu mën a yéeg ndax ngurde boobu. Gisoo mag ñi, ngurde booboo tax ñu daan wax dërëmu ngurd.
Ah, dërëmu ngurdu, dërëm dërëm la, waaye ni ngay waxee dërëmu përëm ak dërëmu or ak dërëmu kii, comme xànjar lañ ko liggéeyee, moom tax ñuy wax dërëmu ngurdu. Defe naa ni mag ñi daan xam li ma wax, matière ba, waaw. Mu ne suñ ko defee noonu, fa mastataawo, du ñu man ñoom yaa jooja ak maa jooja, du ñu man an yazharuhu, ci ñu yéeg miir boobu fekk ñële. Wa mastataawo, te du ñu man naqban, ak benn bën bën la woo di ñeel miir boobu. Duñ ko mën a bënn jàllate ci ñoom ndax talaay ba ñu sotti ci kaw, talaay weñ ya, waaye duñu mën a yéeg ci kaw fekki leen ndax rattaxaayu ngurdu bi ñu sotti ci kaw. Fa mastataawo lahu naqban, fa mastataawo an yazharuhu, fa mastataawo, du ñu man an yazharu, ci ñu yéeg hu ci kaw loolee ñu sotti ngurdu ba. Wa mastataawo, du ñu mën itam naqban, benn xosi xosi, lu mu tuuti tuuti mënuñu ko, lahoo di ñeel bën, lahoo di ñeel miir boobu ñu def weñ bu ñuul bi. Xaala, daa di wax moom Sul Xarnayni ni haasa, gis ngeen bën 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 bii ñaari doj yii yaa jooja ak maa jooja daan jaar di fekk ñii di leen duma, tama fatt ko, haasa, fatt gii, rahmatun, xéewal la, rahmatun, yërmande la, min rabbi, bu tukkee ci sama borom. Déggal rek, xoolal lam ca daj. Léeg-léeg nga gis ko ne waaw, man maa bënn forage dëkk sàngam, maa defar tëli dëkk sàngam, militant yi tàccu. Kan moo fi defar nangam? Militant yi ni diw. Yow, kan moo def nangam? Ñu ni yow. Mu ni kon lan laa leen deseel? Kon jox leen ma réew. Waaye dañ ko war ne ko li nga defar ba pare soxlawuñ ko, li nga defaragul lool lañ soxla, dige ko te def ko pour ñu jox la réew. Waaye moom la mu waroon a wax rek, dafa waroon a xam ne loolu lépp ci ndimbalal sunu borom la ko defee. Waaye gis nga kii moom ba mu waxee dañ ni lépp daal rahmatun min rabbi, génnee ca loxaam ba set. Mu ni nag moom Sul Xarnayni fa saa jaa, ndéem dikk na waadu rabbi, sama digu boroom ba, te mooy dekki yawmal qiyaam, maanaam àddina war a tukki. Saa yu ñëwee sunu boroom jaalahoo, day def miir boobee loolee la muy dëgër ba kenn mënu koo bët, rattax ba kenn mënu cee yéeg. Bis bu sunu boroom jógee ci moom, mën naa am sax du àgg sax dekki. Bis bu diggu sunu boroom ñëwee ci moom pour mu toj, jaalahoo, sunu boroom day def miir boobee dakkan, muy pënd, dakkan mu nooy nepp. Wakaana, nekk na waadu rabbi, digu sunu borom boobee, xàqan, di dëgg. Yàlla daane bu keroogee yawmal xiyaam moom bu taxawee, wa taraknaa, daañu bàyyi, baadahum, lenn ci ñoom, yawma isin, keroog bu ñuy génnee seeni bàmmeel, yamooju, ñuy dugganteeg, fii baadin, ci ñenn. Suul nit, kan moo mën a waat ni armeel yii armeel mosu fee ne? Kan moo mën a waat ni fii ñu nekk armeel mosu fee ne? Koo xam ne sa baay xamoo fuñ ko suul, ñaare waxin rek laay wax, wala boo xam nga fuñ ko suul, sa baayu baay xamoo fuñ ko suul, wala boo xam nga fuñ ko suul, waaye sa baayu baayu baayam, seen baay, ku xam fuñ ko suul? Baayam moom, ku xam fuñ ko suul? Waaw, baayam booba, ku xam fuñ ko suul? Seen baayaat yooyee, ku xam fuñ leen suul? Seen yaay yooyee, ku xam fuñ leen suul? Waaw, kon nag ndax man ngaa xam fii ndax ma sees na fee suul wala kenn mosu fee suul? Comme yow xamoo loolu, li la koy xamal, da nga dem ci barab di ko defar ba yàgg nga gis fa ay xeeri gent, te boo laajee ñu dëkk foofu ku masoon a dëkk fii duñ la ko wax. Xam nga ni fa nga gisee xeer ay néew a nga fa, ndax ña fa indi xeer ya ñàkkul am na ñu fa dee ñu suul leen fa. Ah, ñàkkul ñu fa dee ñu suul leen fa.
Loolu lan ngeen ci mën a dégg mooy nit ku ne war naa taxaw ci boppam. Ndax comme sa maamu maamu maamaat rek amaana xamuloo ko. Waaw, koo xamul, xamoo fuñ ko suul, noo koy ñaanale? Pourtant ñoom nañ soxlaa woon ñaan bañ leen di door a suul ba fii nga toog noonu lañ ko soxla. Te yow da nga dem ba yàgg ñu naan dégg naa am na sunuy maam, dégg naa bu yàgg yàgg bu ñu daan wax sunu maam Góora Jaañ, ñu naan kuy kooku, ñu naan i kooku ay 400 at ba mu gaañoog léegi. Dama koy bañ a jël misaal ci ñun ndax ñun talaguñ, waaye daal ñun daañu dem ba yegg foofu rek laa bëgg a wax. Kon nag liggéeyal sa bopp ndax dañ lay fàtte ji. Fii ne ñun ñii koo ci gisoon, koo ci laajoon juróomeelu maamam fu mu tudd ak fuñ ko suul ak kuy baayam ak yaayam du la ko wax. Ah, man da xaw ma ko, man daal Serma laa xam, Serma Ka, Serma. Dama ne kuy sa baay daal man la Muhammadu, kuy baayam man la Serma Ka, kuy bàyyi Serma man la xaw ma ko. Aha, waaw, mi ngi noonu. Léegi nag bu ñuy dekki, kenn ku nekk fi ñu la suuloon foofu ngay dekkee. Ah, ci misaal rek laa lay jox. Armeel yii léeg-léeg nga suul nit di ko gas ba mu yàgg ngay suulaat keneen, ndeke ci kaw nit nga ko suul. Am na wala amul? Fii nga xam ne yaa ngi gis ñi fi suul rek, léeg-léeg nga suul fi nit fekk ci kaw nit nga ko suul. Léeg-léeg mu seey nga gis suuf si rek xam ne fii nit a fi nekkoon, nga bàyyi wut feneen, wala nga ne ah nañ ko teg ci kawam ndax gisatoo jëm. Léeg-léeg nga daj ko Yàlla baaxal, bare na ca armeel yi, nga gas ba àgg ca ni fii de nit a fi nekk, gis càngaay li, gis yaram wi, gis lépp, nga suulaat bàyyi, wala nga bañ caa àgg faf teg kooku ci kawam. Kon suuloo foofu ñaar. Loolu nag la Alxuraan di junji, maanaam waxin wi dafa am lu nekk ci biir. Boo gisee mu ni wa tarak naa ñu bàyyi baadum lenn ci ñoom yow may sin keroog yamuuju muy ñuy dugg fii baadin ci ñenn ji jaxasoo ngir seenu bare. Suulante bi ñuy suul, suul kii, suul kii, suul kee fee, suul kee fee, moo tax suñuy dekki rek dañ naan bëreet rek, ku ne fa nga nekk nga naan bëreet rek, mbëkkante bi mel na ay tel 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 tel. Ku ñu suuloon ci kaw nit moom, te ku jóg nag da ngay mel na kuy nelaw ba yàgg, nit ñi la tër ni la jógal fi nga ne. Xam nga booy nelaw ba ñu yee tëb yee la, yee sa morom, da ngay riir, da ngay tiit. Mas nan koo def ñun fi ma ko xamee, ngeen baal nu rek, lépp ngeen bëgg ngeen di comprendre Alxuraan. Dañoo tëdd man ak sëñ Moustapha ak ñoom Malick, ñu tëdd ni ñun dañuy féexlu daal ba guddi. Bi guddi gi ñëwee ñu tëdd ba xaaju guddi am lu ñu tiital. Ñun kenn xamul dënu la, kenn xamul lan la, waaye ñun bi ñu jógee kenn mënu la ni sa morom moo jëkk ci peron. Maanaam ñun raj-raj ni ñu doon mbëkkantee ndax tiit bi ñu yeewoo, kenn xamul sa morom kan moo jiitu sa morom ci peron bi. Ñun ñëpp ñu taxaw ci peron bi, guddi la woon. Loolu mi ngi lay jox bu ñu ne dekkee ci bàmmeel tiitaange googu ñuy tiit jóg, noonu la ñuy mbëkkantee rek taxaw. Loolu moom bokkut ak sunu gardem xar ya, dañoo tëdd di garde xar yi. Tabaski ñëw ñu ni ñun dañuy garde xar yi bañ ko ko sàcc. Paa bi naa garde leen bu baax da ndeke mi ngi nuy seet. Ñu ni ku fii ku fi dugg dootoo ko def. Kii teg jaasi, kii teg yot, kii teg xet. Ndeke ñun kenn ku nekk bi nga tegee li nga teg, bi nga ci tegee sa bopp nga mujj xam lu xew ci àddina. Góor gi ñëw tiital xar yi, tiital xar yi, xar yi bër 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 bër, mu tiim ñu ni nemm rek, mu dem ñibbi. Ci suba sa mu ñëw, ñuy naan kafe, mu toog ba yàgg mu ne ah mbaa yéen a ngi garde xar yi du bu baax. Ñu ne ko wuu, laa ilaaha illallaah, fii ko fi dugg doo doy, dañuy fanaanee garde ba bët set. Mu ni yéen yéen a bare tappal, yéen ngeen di nelaw biig ma ñëw dàq xar yi ba xar yi mbëkkante.
Réew réew yëngu, yéen ngeen tëdd, ngeen tëdd na ngeen di na ngeen di garde. Ñu ne ko ñëw nga fi. Pour nga xam ni ki mën a garde rek mooy ki nga xam ne laa taaxusoo sinnatun wala nawm. Waaw, kooku rek la. Mi ngi noonu.
Loolu nga wax ne man mii dal na ma.
Ah.
Loolu nga wax noonu.
Ah.
Man mii dal na ma ci at yi ci gannaaw, xam nga fi nit jóg ba yóbbu laaw.
Waaw.
Dafay jël ay garde ñi daan garde guddi.
Waaw.
Mu daal di jox ay yet.